Ndeysaan ci imaam, histoire bi am na solo, am na solo lool lool lool. Ki nga xam ne mooy sunu maam Aadam, ndeysaan, ak njabootam gi. Waaye day leer na ci man nañ ne fi mu toll nii day, ni nga xam ne noonu la sunu borom doxalee doxalin bu kemtaan ci maam Aadam ba àdduna bi yépp juddu ci ay seexam, maanaam ku mu am rek ay seex la, ba ci la Haabil ak Qaabil moomu daal di juddoo, ba bakkaar bi njëkk bi xew seen diggante ñoom ñaar ñooñu. Imaam, fa ñu yemoon mooy ñoom ñaar ñooñu, Haabil ak Qaabil. Kan mooy Haabil, kan mooy Xaabil, ak lan moo doxoon seen diggante? Bismillah, imaam.
Jërëjëf Sëriñ Mor, jërëjëf Diop. Waaw, defe naa fi mu toll nii moom yaa ngi comprendre histoire yi bu baax a baax a baax, ndax fi ñu yemoon yaa ngi ma koy fàttali fàttali bu jaar yoon. Waaw, Haabil mooy doom bi baayam bëgg ak yaayam, ndax jub, jàmbaar, nangoo liggéey. Waaye Haabil dafa niru woon maam Aadama lool nag ci jëmm, ba noppi bëgg baayam, di topp ay ndigalam. Haabil danaan génne ci gémmiñam ay kàddu yu rafet, di wax jëmale ci ay mbokkam. Ñu meroo wala ñu am jafe-jafe, mu dox ca tànki jàmm. Bëggul kenn am problème, jàmm rek la doon dox, waaye di topp ndigalu maam Aadam, waaye gëm Yàlla lool nag, mën a muñ tey wakkiilu ci Yàlla, ni nga xamee ni mooy jikko yi nekkoon ci baayam Seydina Aadam mi nga xam ne ab yonent bu Yàlla la woon, moo nekk ci doomam bii nga xam ne mooy Xaabil. Contrairement ak Xaabil, Xaabil nit ku sob la woon, koo xam ne calme la woon, nit ku calme la woon itam, duggul woon ci dara, waaye ku tayal la woon. Daawul topp ndigalu maam Aadam bu baax a baax a baax ci ab wooteem. Bu wootee pour ñu liggéeyal ko dara wala mu santaani dara, Xaabil moomu ñooy des ginnaaw ci la bokk. Ba tax na daal dafa nekkoon ku peegu woon, lum daan dugg ca nit ñi sax bariwul, waaye nekkoon nag ku daan gëstu ak di yëddu ak di bàyyi xel ay mbir yu bari ak sekkere yu bari. Moom Xaabil moomu nag, ca nekkinam jamono yooya, bi ñu tollee ci war a am soxna, mu ànd ak frère am ba ñuy waxtaan. Frère am ba di mbokkam daldi ne ko: "Yow sama mbokk Xaabil, na nga góorgóorlu bu baax te bàyyi xel sa mbokk Habil, ndax yéenay ay tofo, man yéen ma mag, man maa topp ci yéen. Waaye shariatu tawxiidiya bi ñuy dund mooy sharia bi nga xam ne mooy kennal Yàlla, te muy yoon bi nga xam ne sunu maam Aadam moom la ko sunu borom jox ngir ñu jaar ci, mooy ku nekk ci ñun day sëy seexu moroomam bi topp ci moom. Léegi nag kon yow na nga waaj te xam ne sëru Xaabil, jigéenu Xaabil lañ lay may mu nekk sa jabar. Bu ko defee sa jigéen, sa sœur, ñu may ko Xaabil." Mu ne: "Mukk, mukk, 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 mukk ci àdduna. Loolu day dee wuute moom mu ko gënal." Waaw, frère ba ne ko: "Ah, yow sama mbokk, lu tax nga wax loolu?" Mu ne ko: "Waaw, loolu dee wutee ma ko gënal, ndax man ci sama wàllu bopp, sama sœur, sama seexandoor dafa nekk sama xarit, ba noppi ma bëgg ko, muy kenn ku sori ci man, ndax ñoo seexandoo man ak moom. Te nag moom gis nga ne bu baax ne moo dàq ci sunu jigéen yi, maanaam doomu sama baay Aadam ak sama yaay Xawa, moom moo gën a ñuru sunu yaay Xawa, moo gën a rafet. Kon kooku duma bàyyi keneen di ko takk te muy sama alal, ndax man ak moom ñoo seexandoo, kon man maa ko war a takk." Ba mu waxee loolu, mbokk ma ne ko: "Ëpp naa def loolu, xalaat bu dëng la, xalaatu ku topp ba kanam la, ndax yow dañoo am charia boo xam ne daganul ci ñun ñuy sëy ak sunu seexandoo. Ki dagan ci ñun mooy sunu ay tofo bi topp ci ñun, kookoo dagan ci ñun.
Waaye mënuñoo sëy ay seexandoor yoo xam ne ñoo ànd juddoondoor, mënuñoo ànd di sëy. Loolu dafa xaraam ci ñun. Te nag yow jullit nga, sunu maam Aadam ab yonentub Yàlla la, te ku sell kuy sellal la, te ku ñuy digal li Yàlla digle la, di ñu tere li Yàlla tere. Kon nag jaaduwul benn yoon ngay am benn deng-deng ak benn xalaat ci lu nu mel. Noonu Xaabil boog daal di tontu mbokkam moomu ne ko: yow nag seet naa ko ba seet, danga nekk nit koo xam ne daal danga jeng. Waaw, ndax yow dafa mel ni danga faral Xaabil, ndax gis naa ne bi fi toogee ba léegi lu baax rek ngay wax ci moom, bi fi ñëwee ba léegi lu baax ngay wax ci moom, man contraire safaan safaan ba ngay wax ci man. Léegi nag dama bëgg ngeen bàyyi xel ne man ak moom ñoo bokk benn yaay benn baay, gënewuma dara, ëppeewuma dara, te itam nag man ak moom benn lañu, kon amul lu ñu war a mën a xàjjalee, gënewuma dara, ëppalewuma dara. Mbokk ma ne ko: ah, yow sama mbokk, tiital naa la de ci sa xalaat yi ngay xalaat, ndax dafa mel ni dangaa bàyyi seytaane mi nekk sunu noon muy jax-jaxal sa xel. Seytaane ma nga xam ne moo jëlee sunu baay Aadama ak sunu yaay Xawaa ci aljana ju tedd ja, fexe ba dugal leen ci loo xam ne moo tax Yàlla andi ñu fii. Seytaane mooma nga xam ne nag moo ñu teree dëkk aljana ñun ñëpp, ba tax ñu dëkk fii nga xam ne coono, stress, naqar ak fitna, yi saa mu neex tuuti, yi saa mu naqari, daanaka coono bi ak métit yi moo ëpp noflaay bi, te seytaane moo tax ñu ñëw fi. Seytaane moomu nag sa wax jéeg sa doxalin bii dafa niroo ak jëfam, ba tax may ragal ne moo lay jax-jaxal. Xaabil ne ko: Yàlla tere, seytaane benn jax-jaxalu ma, sama xalaat rek laa wax, te li ma wax mooy li gën a jub. Baax na, man maa ngi dem sax. Noona Xaabil tàqali ko mbokkam ma, nekk ca la ko neex, di xëy ca toolam bu gent ba, du ko liggéey na mu waree, day bàyyi ba naaj bi génn mu roose ko, bu ko defee ñax ya daal di wow, ba tax tool ba dafa mujj sax gent. Waaye Xaabil moom ma nga ca liggéeyam, yaru lool, di dox nànk, di wax nànk. Xaabil daan na bàyyi ba guddi muy wër ci xayma mbokkam yi, fu ne mu dugg fa seet leen, lu waay manqué mu xool ndax am na ko mu jox la ko. Benn bés mës na dugg ci xayma, maanaam ci néegu tofam boobu di Xaabil mi nga xam ne moo xaw a doy waar. Ba mu duggee ca néegam daal di koy nuyu, Xaabil daal di koy fay. Mu ne ko: yow sama mbokk, dama gis ne tey guddi gi dafa tàng lool, ndax jawwu ji dafa jegewantoo lool ak bërëb bi, ba tax na tàngoor wi yàgg gi mu yàgg tax na xayma yi guddi gi mu tàng. May dégg ñu bari di jàmbat ndox, may xalaat ne yow di nga soxla ndox lool. Noonu Xaabil ne ko: waaw, man de dama soxla ndox fi mu toll nii, ndax benn ndox nekkul sama xayma, dama mar. Xaabil ne ko: kon jox ma kaas ma may la ndox, ci sama xayma des na ndox. Li tax loolu nag mooy Xaabil mi dafa tayal, te ndox boobu dafa jafe woon ngir nga am ca siyaan ma loo mën a root, wala teen boo xam ne dañ fa mën a gas, wala nga gas fu mën a génne ndox, dafa jafe woon. Ba ku ne yaa doon wutal sa bopp ndox, ndax ku ne da nga amoon sa xayma bopp, boo amee sa soxna dëkk fa ak moom. Waaye Xaabil moom célibataire la, Xaabil célibataire la, boobu ñoom ñaar dañoo tolloon ci war a am soxna. Looloo indi histoire bi. Te itam kii dafa tayal, du am ndox, waaye tofo bi nga xam ne mooy Xaabil mu baax moom mu daf ko yërëm, ba tax na day ñëw di ko nemmeeku, di xool li mu manqué mu jàppale ko ci. Guddi googu nag mu daal di koy may ndox. Xaabil ne ko jërëjëf, waaye ba muy génn mu ne ko: yow sama mbokku Xaabil, moom Xaabil mu kàccoor bi moo wax loolu Xaabil, ne ko: yow sama mbokku Xaabil, mbaa xam nga ne duma musa nangu nga sëy ak sama seexandoor? Xaabil ne ko: ah, lu tax loolu? Loolu mooy li Yàlla dogal, mooy li Yàlla tànn, te sunu baay Aadama itam loolu la ñu digal, loolu mooy sunu sharia. Mu ne ko: déedéet, sunu baay Aadama nit la rekk, du Yàlla, te Yàlla moo koy jox digal, moo koy digal, te Yàlla moomu kat gisuma fenn fu mu waxee ne.
Ku nekk amoo droit sëy sa seexandoo. Loolu sunu baay Aadama moo ñu ko gëmloo rek. Waaye nag man li ma bëgg dëgg-dëgg daal mooy ma sëy ak sama seexandoo, nga sëy ak sa seexandoo. Noonu nag Xaabil ne ko: "Ah, loolu day jaaduwul. Man duma sëy ak sama seexandoo ndax loolu dafa araam. Man sa seexandoo laa war a sëyal, yow nga sëy ak sama bos." Mu ne ko: "Loolu nag du am." Mu ne ko: "Léegi nag kon lu ciy pexe?" Mu ne ko: "Ah, xoolal rek yow." Moom Xaabil ne ko: "Ah, bu fekkente ne amoo ci pexe yow, bàyyil man ma jéem a wax sunu baay Aadama. Bu ko defee ñu dem ca xurbaan fa ñi nga xamee ne fa la ñuy def sarax ya ca Yàlla, Yàlla atte ñu. Bu fekkente ne Yàlla atte nañu, ki Yàlla nangul rek kooku moo am dëgg ci moroomam." Wax nañ ne sax ñoom ñaar bi ñu xalaatee xalaat boobu dem ci maam Aadama, mu nangul leen ko ci seen baay Aadama. Waaye am nañu ne Aadama ci boppam moo leen proposé xalaat boobu, ne leen Yàlla moo bëgg ngeen ñëw mu atte leen yéen ñaar, ku ci am dëgg mu jox la ko. Noona nag ñoom ñaar ci seen discussion boobu ñu daal di déggoo ci loolu. Léegi nag sunu maam Aadama xamal leen ne leen Yàlla kat ni muy àttee nenn képp la, mooy ku nekk ci yéen ñaar na xool li mu am ca alal, tànn ca lu baax, mu andi ko ca xurbaan fa ñuy defee sarax ya, mu teg ko fa. Sunu Borom dina yebal ndawam lumière boo xam ne dina ñëw, safara buy jógee ci asamaan yu kawe ya. Su agsee, ki mu jël ab saraxam yéegal ko ci kaw, kooku mooy am dëgg. Su boobaa kooku li mu wax loolu la ñuy def. Ñoom ñaar nag daal dinañ d'accord ci loolu, dëppoo ci loolu. Ñuy waajal bés ba ñu war a dajee ca xurbaan ngir def fa sarax, xool ana kan la Yàlla di nangul ci ñoom ñaar. Booba nag Xaabil ma nga ànd ak kenn ca frère ya. Frère ba naan ko: "Ah, def nga lu kenn mësul def de. Ba fi ñëwee ba tey de, xurbaan bi mësul guñ fee atte kenn, donte ne bërëb attekaay la, waaye yow lañ fi njëkk atte ci say proposition."
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Kon nag na nga fexe ba lépp na nga ko teg ci yoon. Wax dëgg Yàlla day, lii mënoon naa ñàkk, mënoon na am rek nga nangu li sunu maam Aadama wax, li sunu baay Aadama wax boog. Soo ko nangoo, bu ko defee di nga topp ndigalu Yàlla. Xaabil na ko: "Yéen da ngeen a dof, yéen sunu baay daf leen di nax rek. Yàlla moo ñu moom te moo yaatu, ñun ñépp moo ñu moom, moom moo ñu war a atte, waaye sunu baay waruñoo atte." Ka ca na ko: "Ah, sunu baay Aadama ndawal Yàlla la, moom la Yàlla njëkk a bind, te moom mooy ki nga xam ne ci moom la xabaar yi di jaaree jóge ci Yàlla di ñëw ci ñun. Kon moom lu mu ñu wax nañu Yàlla nee na rek, dañ ko war a gëm." Xaabil ne ko: "Yàlla dafa nar a ànd ak man, moo tax mu nangu ñu def atte. Su fekkoonte ne nangutoon a ànd ak man, bi ko sunu baay Aadama laajee, du nangu atte am. Waaye le fait que Yàlla nangu atte am, jéemu da topp xalaat bi nga xam ne moom la sama rakk Xaabil am ak sama baay Aadama, kon Yàlla dafa nar a ànd ak man." Xalaat boobu la Xaabil am. Mbokk ma ne ko: "Loolu nag xalaat la rek.
Ndax Yàlla maandu gi mu maandu moo tax mu bëgg ñoo atte, mu bëgg leen a atte. Waaye mënoon naa jox ndogal Aadama, forcé ko ngir yow ci sa wàllu bopp nga nangu li nga xam ne mooy li mu dogal. Waaye ñàkk a nangu ndogalu Yàlla ba Yàlla dina atte, loolu de man ñemewuma ko. Xaabil na ko: "Yow daal sa wax ji bari na, yow daal ñaanal ma rek, buñ ca àggee ma am ndam." Mu ne ko: "Déet, man kay bu may ñaan, yéen ñaar ñëpp laay ñaanal li Yàlla dogal ci yéen ngeen nangu ko, ndax yéen ñaar ñëpp samay mbokk ngeen, doonte ne man maa topp ci yow, waaye yéen ñaar ñëpp samay frère ngeen." Noonu nag ba ñu àggee ca bisu àtte ba, Xaabil mu baax ma daldi dem ca gétt ga, tànn fa kuy ma gën a mag, kuy ma gën a rëy, daldi ne: "Yow sunu Boroom, man sa jaam bu doyeelu bu xeebu bi ñëw naa fii ngir tànn kuy mii gën a rëy, gën a mag, fas ko yéene jébbal la ko ngir mu nekk sarax ñeel la, te maa ngi ñaan nga nangul ma, ndax yow kat danga baax te sell. Ku lay jox na xool li gën a baax, gën a sell, jox la ko. Ba tax kuy wi mooy bi gën a rëy, gën a mag, waaye kuy bi ëpp kàttan ci sama gétt gi. Jébbal naa la ko, yow Borom bi, fas ko yéene yëbbu ca xurbaan ngir mu nekk sarax, te maa ngi ñaan nga nangul ma." Jamono yooyu nag Xaabil mu doy waar ma moom ma nga ca toolu dugubam bu gent ba, daldi sukk ca tool ba, dagg ca ñax yu wow ya nga xam ne dafa nekk ci diggante tooy ak wow te jëm ca yoonu wow, ndax tool ba gent na. Mu daldi ne: "Yow Borom bi, man sa jaam bi de maa ngi ñëw ngir indi la sarax bi nga xam ne man awma ci soxla. Xam naa ne danga baax rek, waaye ñun liñ ñuy laaj sax soxla woo ko, ndax ñun sunu wàllu bopp yow yaa ñu ëppale fuuf, kon li nga ñuy laaj soxla woo ko. Kon nag man awma lu dul dugub ji nga xam ne moo gën a doyee ci samay dugub, naa ko jël rek jox la ko, comme soxla woo ko, xëy na digga ma nangul. Maa ngi ñaan nga nangul ma, ndax nag man maa yeyoo nangu, maa yeyoo dëgg, ndax sama seexandoo bii nga xam ne ñoo màggandoo, defandoo lépp, mu taaru lool, dama bëgg mu nekk sama soxna, ma takk ko. Waaye bëgguma Xaabil mu soof mee di sama rakk ñëw naan dafay takk sama seexandoo. Loolu moom duma ko nangu mukk. Kon nag yow mi nga xam ne yaay atte, maa ngi ñaan Yàlla nga ma may ndam ci atte bi nga nar a atte." Daldi jël dugubam moom jooja, ŋàbb ko ca loxoom, jëm ca bërëb ba di xurbaan. Ba ñu fa dajee ñoom ñaar, Xaabil daldi andi kuy mu mag ma, xar ma, daldi koy teg. Xaabil daldi andi dugubam ja, moom itam daldi koy teg. Ñoom ñaar nag ñu fas yéene taxaw ca kanamu mbooloo ma di seen mbokk ya, ngir ñu xaar kan la Yàlla di nangul. Ba ñu fa taxawee ne tekk ab diir, jékki-jékki daldi seen safara sa di naaw ak lumière jóge ca asamaan sa di ñëw. Xaabil daldi sujjóot, daldi ne: "Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga nangul ma, man sa jaam bu xeebu, bu néew doole bii, bu ñàkk kàttan bii. Yow mi am kàttan, maa ngi ñaan nga nangul ma, jël sama kuy mi, sama xar mi, yëbbu ko ngir ma am dëgg ci kaw sama mbokk mi." Ba mu waxee loolu, ñépp di ko xool. Xaabil moom ma nga taxaw ne joddu, di xaar ak di yaakaar Yàlla nangul ko. Waaye la ca yéeme te yéeme te yéeme mooy ba safara sa agsee, dafa daldi ne coppet xarum Haabil mu baax ma di kuy ma, daldi ko yóbbu, yéegal ko ci asamaan sa. Mbooloo mi yépp daldi yuuxu lool, daldi ne: "Ah, kon Yàlla nangul na Haabil." Xaabil daldi mer, daldi ne: "Déedéet, man mii la Yàlla nangul, nangulul Xaabil. Lii dil la. Sunu baay Aadama moom moo ñaan Yàlla mu nangul sama mbokk, man mu bañ maa nangul. Dangeen maa sot sotoo, dangeen maa xeex, dangeen maa jaay doole." Tàmbali nag di caalit caalit gu jéggi dayoo, moom mii nga xam ne mooy Xaabil, mooy Xaabil bokk ci Xaabil mi ku doy waar la, jëmm ju doy waar la, wallaay ndeysaan.